Choix bi dañ la ko proposé wala yaa ko tànn sa bopp?
Non, Bébé Diène tànnalu ma ko sama bopp, dañoo proposé rek ñu nekk combat bi jaaruñ mu taxaw, waaw.
Xam nga ay qualité bëre?
Amul.
Xam nga ay qualité bëre moom Bébé Diène?
Waaw, Bébé Diène am na ay qualité, champion la. Am na ay qualité, ku xam Bébé Diène ki xam ne am na ay qualité, mën na bëre, champion la. Waaw, toj na làmb ji, toj na bëre simple bi, waaw.
Nga fekk xale boo xamante ni fugg lay demee, sañ-sañ. Nga jël ko.
Waaw.
Donte champion nga, ndaanaan nga.
Waaw, fugg moom fii ñun ñëpp am nañ fugg. Bu làmb ji ñun boo xoolee suñuy combat nga xam ni nekkuñu mbër bu yaafus wala mbër boo xam da ngay ñëw di xaar wala mbër buy raayante. Ñun raayante wu ñoo kenn.
Dëgg la.
Waaw, duñ raayante de. Waaw, bu làmb ji jotee le 11 nga xam ne ñun duñ raayante.
Mais ñu dégg mu ne moom daa am ñu la yabal yow.
Ñu ma yabal?
Waaw.
Bon.
Daa am ñu la yónni.
Loolu ay waxi mbër la rek, ay waxi signature la rek. Ay waxi signature rek, mais Bébé Diène moom xam nga ne bu yabal di am, man maa war a yabal nit si moom, man maa war a yabal benn boy si moom mu dem bëre ak moom.
Ne waru woon bëre ak yow.
Non, Bébé Diène defu fi sax lu ma war a bëre ak moom.
Moom Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène samay victoire moo ëpp ay combat am.
Ses victoire moo
Moo ëpp ay combat am yëpp. Ni ñu koy yebalee Bébé Diène, man maa ma combat bi li tax mu yéex a taxaw sax si man la, man maa bëggul woon, man maa yeexal combat bi sax bañ koy dox.
Kon ñoo ngi ko doon dox bu yàgg.
Waaw, dox nañ ko lu yàgg, du promoteur Assane Ndiaye moo ko mujjee dox. Yéen promoteurs yi bëri bëggoon nañ ko. Bébé Diène def fi dara.
Mais coow li bëri na seen diggante.
Coow li wax ju bëri rek. Mbele mbele coow la, wax ju bëri rek, amul leneen. Bu la 11 nga xam ne du combat sax, du làmb sax.
Nee na est-ce que di nga xeex ak moom?
Non, dañuy xeex, loolu du question. Man a Bébé Diène dañuy xeex, dañuy bëri.
Mais li nga bëri woon sa diggante ak Boy Dakar, combat bu saf-saf boobu, combat bu neex boobu, ba réew mi di ko waaw, ba réew mi di ko lëmbee.
Bii du mel Non, buñ ko xaar rek, bii du mel noonu de.
Est-ce que mën nañ xaar? Lox loolu.
Non, bii darul yàgg sax, du méttee noonu.
Kon da nga bëgg ñëw jàpp.
Bébé Diène dama koy duma, dama koy daan te du combat bi du yàgg.
Gàkku, lu nga wax yomb na de.
Waaw, baax na ba le 11, le 11 soreetul.
Mbër mu mel ni Bébé Diène nga bëgg a ñëw rek sax sax.
Dama koy paqueté, dama koy duma, dama koy daan.
Moom day xeex.
Bi du combat bu sax bu nekkul, moo gën a yomb kii Boy Dakar. Boy Dakar day Boy Dakar gën a dëgër Bébé Diène.
Moo gën a dëgër Bébé Diène, mais xeex ngeen, bëre ngeen.
Waaw, Boy Dakar moo gën a dëgër Bébé Diène.
Yow loolu nga gis yow.
Loolu moo am. Bébé Diène du sax puus. Combat bii nii xoolal.
Mais tey boo ñëwee.
Ñàkk sax duñ ko def.
Mais tey jii boo ñëwee mu fattal la ne tey du ngeen bëre yéen ñaar, da ngeen xeex.
Force day bëre moom Bébé Diène, bu bëgg mu bañ day dina xeex, dina bëre.
Nee na instant yi yaramam dafa tàng, dafa namm li nga xamante ne mooy dóorante.
Mbete man.
Am njaay joxal jóob.
Mbete man moom ndegem moom la yaram di tàng, waxuma laa man.
Moom neexoon na moom.
Waaye yow Bébé Diène, xam nga ni yow nay wax rek. Moom nay wër TikTok yeeg di kii di saaga, mi ngi saaga di wax de na yaru rek.
Mais man kay
bu jour ba bu ñu taxawee si géew bi man ak moom. Ah. Li ma waxoon yëpp dina si génn.
Man kay damay lay laaj ndax li nga bëre woon sa combat bi paas, ndax di nga bëre lu ko raw?
Non, du egg foofu.
Ngay bëre mbër bu dangereux.
Dégg li ma la wax xanaa bon, Bébé Diène dafa danger, Bébé Diène dangereux wul de, yéen a gis loolu rek.
Loo nga ñeme booy bi?
Waaw, man de.
Keroog maa gis nga koy napp, maa gis nga koy napp naan ko simbil sa verre yi nangam ak nangam.
Waaw, bu ma ragalee Bébé Diène xanaa dama war a ba teg sama ngemb.
Bàyyi woo ko xel.
Amul làmb, làmb ji.
Waaw.
Làmb ji. Amul mbër kuy tax ngemb koo xam ne man dinaa la ragal wala ma lay bàyyi xel, amul.
Kon yow mosoo toog benn.
Modou Lo ba ci kii nu mu tuddati sax si suuf ka si gën a ndaw.
Yaaw jaal.
Yaaw jaal sax dama koy tooy Wassintor, xam nga Wassintor.
Waaw, waaw, moo gën a ndaw ci mbëri.
Modou Lo ba ci Wassintor.
Waaw.
Amul ku ma si ragal.
Ndax mosoo jël benn avance su mbër dem toog sa néeg ne tey kat am naa làmb joo xamante ni mooy du ma xam fan laa koy waxee?
Du ma xam fan laa, non, loolu moom musul am.
Musul am.
Non.
Non, dafa amul mbër bu ma koy def loo ci làmb ji. Amul mbër bu nekk ci làmb ji bu may jël avance am ne di kii naan ay non non, comme li nga wax, non.
Saa dafa mën a bëre.
Amu fi de.
Dafa mën a bëre. Li mu bëre ak Fourrière, seetaan nga ko?
Li mu bëre Fourrière dara baaxu ci.
Looy wax ni?
Waaw, moom xam na loolu. Xanaa mu jéem a changé, waaye loolu bu ko jéemee bëre ak man dama koy damm.
Kon daal faa mu changé stratégie.
Waaw, na jéem a changé rek, na jéem a changé tuuti rek. Li mu bëre ak Fourrière baaxul de. Waaw.
Moom lan la mën a moytu ci yow?
Jarul muy moytu dara si man. Man moytu ma dara si moom.
Jarul muy moytu ci yow dara ci côté bëre, ci côté xeex.
Bu moytu dara si man, man moytu ma dara si moom. Bar bi sifflé, nañ dalante rek.
Maa niil du fa am.
Waaw, combat bi du yàgg ngaan may niil.
C'est que damay bañ ngeen ñëw ba ci géew bi.
Waaye man yow, man dama laa mës dama yow man dama Déedéet, yow man dama dag maa mës a gis may arrière wala muy bëri combat boo xam ne dañuy léetoo rek, jëmale distance, jëmale bu kenn xamul.
Combat en distance. Mais combat bi combat calcul la de.
Déedéet. Combat bi du combat calcul. Bébé Diène du calculer, du ma calculer. Combat bu arbitre sifflé dañuy tase. Ni ma la ko waxee nii, loolu lay amee. Bu la 11 nga ne ma ga nga ne Gàkku waxoon na ma ko.
Mais xanaa daa am lu ñu la dee.
Ah, man nag yow man ni may waxee nii da nga koo gëmul quoi.
Non, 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 damay.
C'est xam nga ni ma waxee, da nga yaakaar ni damay wax noonu pour neexal wala pour promotion combat bi. Non, dama lay wax.
Da nga oyofal combat bi.
Waaw, baal ma expliquer la. Yow da nga yaakaar ne man damay wax pour neexal.
Waaw.
Wala damay wax pour def promotion combat wala dara ay non non. Li ma lay wax nii dama koo gëm. Bébé Diène du daw te man du ma ko daw. Moo tax man la ay nii la ay combat bi yàgg du ci am.
Kon daal combat bu neex mën nañ ko xaar.
Bu arbitre sifflé dañuy du yàgg. Ay étincelle ngeen di gis wala taax-taax.
La ilaha illallah, lool nar naa rëy de.
Ah, bu la 11 nga xam ne li ma la waxoon moom moo am. Bon, di nga ne di Gàkku waxoon na ma ko.
Waa Guédiawaye jour ba, lan ngay xaar ci ñoom?
Mobilisation. Ñun ñëpp ñëw. Géej waay gi yëpp ñëw. Pikine, Yëmbal, ñëpp maa ngi woo ñëpp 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 ñëpp. Sénégal laay woo. Na ñëpp ñëw Arène Nationale le 11 février, incha Allah, waaw.
Am na solo mais.